ألا عظموا ليلة الولادة حسبة إذا لم يكن نحو الحرام عدول. ألا عظموا ليل الولادة حسبة إذا لم يكن نحو الحرام عدول.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe juulɓe, on calminaama. So on nanii ɗi jimɗi, oɗon nganndi won ko joli, won ko kewi. Kewi ko gammu men, gammu Jakkay Tukulóor. Machallahu, mo ngannduɗaa o, fodde duuɓi 70 mankuɗe seeɗa, gammu o ina waɗe e yamiroore Khalifa Babacar Sy radiyallahu taala anhu, e ɗaɓɓere Ceerno Saïdou Nourou Tall radiyallahu taala anhu. Gammu o ko gammu Ceerno Saïdou Nour radiyallahu taala anhu. Kanko wino Serigne Babacar Sy, banndam en ɓe nanaani wolof, so ngarii ɗo njiiloto tan. Mboɗo yiɗi noon, mi jogii mo ngal, kooliimi giɗam Ceerno Abdoul Sall, waɗa gammu, kala garɗo toon mo nanaani ko wolof, so yehii toon nana pulaar mo nani o. On Serigne Babacar Sy rokkiri heen yamiroore, waɗi heen duwaaw, Ceerno Saïdou Nour duwi heen, Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh nde ari, kañum ne no waade Serigne Abdou ni, no waade Ceerno Saïdou Nour, kañum ne kadi hesɗitini, duwi, ari, arti kadi haa laabi ɗo henna. Ceerno Saïdou Nour ɗo woni gammu muɗum. So ummiima Tiwaawan ko ɗo o rewata, hade makko yaade Halwaar. O duwaniima nokku o, o duwaniima kala garɗo e nokku he. Ɗum noon, gammu mon nani, onon banndiraaɓe juulɓe, oɗon nodda heen. Sénégal fof, wonaa Thiès tan, diaspora o, aduna o fof, gammu o ko gammu international. Kadi Allah ina walli en, inchallahu taala, hikka ceerno men, Ceerno Madani Muntaga, ima ar, kañum ardoto gammu o, gila subaka, ñalda e meɗen, cérémonie officielle o fof o tawe haa gasa. Ɗum noon, banndiraaɓe, oɗon nodda e keewal. Gooto fof yo ar, gammu o ko gammu mum, ngaren e law, ngaren e keewal, nootoɗen jeyi meɗen, banndiraaɓe juulɓe. E innde noon khalifa o, Ceerno Mouhamadou Lamine Sall, tabarakallahu, kañum Allah waɗi ɗo, yo Allah ɓooynu mo ɗo, wonda e cellal e miñiiko en, tabarakallahu, ɓe ndarii darnde moƴƴere, darnde yooɗnde, eɓe noddi fof en, eɓe njaɓɓi fof en. Salamu aleykum wa rahmatullah. Tabarakallahu, programme o noon lelori ko hono ni. So yimɓe pini subaka, inchallahu taala, Ceerno Madani ma ar law, sabu kala ko waɗetee ko 10 heures puɗɗotoɗen kaamilaaji e zikruuji, duwanaade koye men, e leydi men, e juulɓe fof. Tabarakallahu, kaamilaaji njannge, zikruuji mbaɗe, duwowuuji mbaɗe. Ceerno Madani ma ar law, kañum udditta geɗe ɗe, tawtore fof. Tabarakallahu, ɗum noon enen ngoni jaɓɓotooɓe mo. Neɗɗo noon hoto jooɗo haa koɗo ara, puɗɗa arde caggal mum, elle ko aan woni koɗo, kañum jaɓɓoto ma. Ngaren law, dañɗen ko kilifa moƴƴo, Ceerno Madani hannde, ko Allah ittani ɗum geɗal, rokki ɗum e diine e fof en. Ɗum noon tinnoɗen ngaren law, machallah, ngodden e makko, njeewtondiren e makko, haa gajjaagol makko yonta. Assalamu aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Su ngeen déggee lii, xam ngeen ne la daan xew mooy xewati guddik Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy def fii ci jàkkay Tukulóor Daaru Salaam. Nga xam ni tabarakallahu ci ndigalal Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ci càkkuteefu Ceerno Saïdou Nouru radiyallahu taala anhu, moo waxoon Serigne Babacar Sy: "Dama bëgg si nga may ma sama mbokki Tukulóor yi, bu ñu ñëwee fii du ñu dégg dara ci li ñuy wax, dañuy wëraalu rek ba bët set ñu ñibbi. Am naa nag ku ma doy, sama xarit, sama taalibe bu ñuy wax Ceerno Abdoul Sall, mu nga ca Thiès. Tabaarakallah, am na mbooloo muy gàmm, Tukulóor yëpp dem fa di dégg ñoom it li wolof yi di dégg fii." Sëñ Babacar Sy ne ko: "Jox naa ci ndigal te ñaan naa ci, te yow Seydou na nga ci ñaan." Tabaarakallahu, con Ceerno Saïdou Nouru ñaanal na gàmmu gi, ñaanal na képp ku ñëw ci gàmmu gi, ba ñaanal na béréb bi. Kon ku fi ñëw rek, ñaan gu nangu nga fi fekk, ndax Ceerno Saïdou Nouru li ko Yàlla may yombul. Kon nag tabaarakallahu, gàmmu gaa ngoog, Ceerno Mouhamadou Lamine Sall moom la fi Yàlla teg, mooy xalifa bi, ànd kook ay rakkam. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwunu kenn, tabaarakallahu, du Thiès, du Sénégal, diaspora bi yëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn. Gàmmu Yonent bi la rek, sallallahu alayhi wa sallam, tagg ko, joobe ko, wax ay ngëneelam, moom moo fi am. Programme bi nag, incha allahu taala, dana tàmbali ci 10 heures ci suba, ñu wàcce ay kaamil, def ay dog, ñaanal sunu bopp, ñaanal sunu réew, ñaanal àddina bi yëpp. Kon loolu, bu ci Yàlla àndee, ci kilifteefu Ceerno Madani Muntaka, Moom mooy jiite mbir mi, dana fekke ñaan gi. Kon nag dañuy ñaan ñëpp teel a ñëw, 10 heures ñu mën koo teeru, dalal ko, liggéey bi commencé. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, tabaarakallahu, bàyyiwuñu kenn. Mbir mi mbiru yonent bi la, ñëpp lañ ci woo, tabaarakallahu. Yal na Yàlla may ñu fekke ko te rafetu fekkin, incha Allahu taala, bàyyiwuñu kenn. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
En tawaama hikka, yo Allah rokku en taweede mo wuuri. Ñaagi leñol ngol fof yo ar tawtore mawluud o. Mbele men dañ barke Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Go fof feccoo heen, ɓesngu mum feccoo heen, galleeji mum feccoo heen, wonɓe e service aji ɗi peccoo heen, joom teleeji ɗi e joom rajooji ɗi peccoo heen, aduna o fof feccoo heen, ɗum fof ne heƴa he lahal sallallahu alaihi wasallam. Lahal sallallahu alaihi wasallam, goo fof no waawi arde, ñaama heen haa haara, te so a ñaami heen a haari, a dolat kadi. Yimɓe fof ne mbaawi heƴde heen. Yimɓe ko wonaa yimɓe fof, sabu jamma o wonaa yimɓe tan mawnirta ɗum. Yimɓe, jinneeji, he beyi, he baali, kala ko Allah tagi ene weltoro jamma jibineede sallallahu alaihi wa sallam. No Allah jaaraama, on njaaraama. No ñande heen kono mbirni tan, kalifa men na ara heen, ɗum kadi ko ɓeydi teddungal, nuurun ala nuurin. Jamma Nelaaɗo sallam kam ko teddungal tan woni heen, kono ko kalifa kadi ari heen, mo ngannduɗaa ko korsuɗo, korsinɗo meɗen kadi. Teddinirde men ngal ɗo teddungal, noon arde kadi jaɓɓoo mo, bismoo mo heen ñande ñalawma mbaɗ ni, ñalawma o no wayni teddude, o ari ko ɓeydude teddungal ngal, o teddoro heen, o teddinoro men heen. Ɗum en nganndat ɗum, ko huunde hesere nde ngannduɗaa nde, so ari o addata koye barke, o addata koye moƴƴere. Nden moƴƴere kadi rufa he moƴƴere sallallahu alaihi wa sallam. On barke mbo addi o, rufa kadi he barke sallallahu alaihi wa sallam, ɓeydoroɗen. Allah wi, "Lilladina ahsanul husna wa ziyadatun." Ɗum ɗon ko ziyadatun lana wa fiina wa bina. Noon mboni kala nodda heen. Amadnooɓe adda kikiiɗe fof, yo ngar gila subaka. Kala kene watteno kikiiɗe o, inchallah, gila subaka fuɗɗoto haa no yehi fof. Ley ko ɗum njiɗnomi ɓeydude heen, ɓeyda deftan heen tan ko mbaɗen duwaawu ma taw, ko ɗum rewi heen de. Mbaɗen duwaawu.
Tabarakallahu, mu ngi woo ñëpp. Gàmmu yonent bi nag, nee na du ñun nit ñi rek ñoo koy màggal. Nit ñi dañ ko màggal, jinne yi daañ ko màggal, xar yi daañ ko màggal, njaay àll yi daañ ko màggal, lépp a koy màggal. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp. Mu ne leer la ci kaw leer, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeem du jeex. Ku ñëw lekk ci lekkam, nee na di nga ci lekk ba suur, te boo suuree it, incha Allahu dana rees te du jeex, doo xam ne am na lu ci jóge. Kon yonent bi moo mel noonu. Loolu yëpp nag booleeg sunu kilifa Ceerno Madani Muntaqa di ñëw, tabaarakallahu, di fekke si bis bi, nda fekke si ñaan yi. Mu ne ñi doon ñëw ngoon ñëpp nañu ñëw suba, ndax xalifa bi ci suba lay ñëw, nekk fi ba ngoon. Kon ñëpp nañu ñëw ci suba si. Bu ko defee xalifa bi, tabaarakallahu, moom dina ñëw, bis bi barkeel na ba noppi ndax yonent bi, waaye dina indaale barke. Bu indee barkeem, sotti ko ci barke yonent bi, moom barkeelu, dolli ñu barke itam, ndax leer ci kaw leer la, sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ngi woo ñëpp, bu kenn manqué, ñu def ñaan nee na.
سنا فيه شهير بعام الفيل يوما بعد نوني، ومولده به شرف وقير، ففي التعظيم إنجاح السجون.